Bikum gayndey Sénégal yi ñooy ay saay-saay. Ay démb daal ca Coupe d'Afrique ba, Sénégal fa jàpp Cameroun, fa koo mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi ba muy bëgg a dee, mu hëlbatiku ko, fa koo ngadd, fa koo rëkk, fa koo xët, fa koo wulli, fa koo dóor, fa koo duma ba ñu tàlli ñaret 3 bal ci 1. Ba tax yéene kaayu tey ñoom ñëpp a xëy dikkaat ci ndam lu rëy li Sénégal am ci kanam Cameroun ni ki démb. Yaw seetal. Enquête yéene kaay fa wax ne doole yemut, démonstration de force la Sénégal def ci kaw Cameroun. Vox Populi ne ñi tax ñu naan gaynde dëgg-dëgg ñoom qualifié neen huitième de finale te mooy Sénégal. Waa Cameroun yi doon tuddee seen bopp ay gaynde, xanaa léegi mën na leen ooye muus. Wal Fajri yéen a kaay ne 34 gi nii nag bi Sénégal gëjee dóor Cameroun ci biir Coupe d'Afrique, waaye bés ni ki démb effacé neen mboolem lu ñu métti woon. Source a dëggal ko ne Cameroun fa daan mbuqi Sénégal, waaye démb Sénégal a ko mbuqi. Laas yéen a kaay ne attaquant yi fa ñoo wane seen doole démb. Faa leen di wax ñetti bii nuñ ko dugalee. Yaw seetal. Bii bu njëkk bi corner, défense su Cameroun mbëkk ko mu jàll, Pape Matar Sarr xaru delloo bal bi ci surface bi, Ismaïla Sarr fa contrôle orienté rek dóor bal ba dal ca tànku défense ba, ray seen góol ba fañ koo daaj kër ga toj. Ñaareelu bii bi Ismaïla Sarr fa débordé, centre retrait la defal Abdou Diallo, am dugalal fa teg tànkam rek caax ya boy. Cameroun ñoom it dugal ci mbëkk bu rafet, am yaakaar, am ñaari occasion net tuut ñu égaliser. Sadio Mané na leen xaaral ma ñëw tas seen yaakaar. Gana Gueye fa débordé ca ndeyjoor ba, centre à retrait, Sadio Mané fa placé bal bi làq ko ca suuf coron ndeyjooru Onana ba fa daanu ba xalangu bal ba dugg bii bu rafet. Bés bi yéen a kaay na 19 janvier 92 Cameroun moo éliminé woon Sénégal, waaye démb 19 janvier 2024 Sénégal moo mbuqi Cameroun. Kon ku nekk ak sa 19 janvier. 24 heures yéen a kaay na gaynde yi daal ndaanaan lañ. Info yéen a kaay ne fa ñoo jat gayndey Cameroun yi. La Dépêche yéen a kaay dëggal ko. Record yéen a kaay ne gaynde njaay mbara wàcc fa xiiru démb. Stade yéen a kaay ne gayndey Cameroun yi kay fañ leen a wanaasu, dugal leen ci suñ soos bi coob leen. Réew mi yéen a kaay ne suñ gaynde yi ñoo doon patron démb. Libération ne fa ñoo nappaaje Cameroun. Les ko yéen a kaay ne attaque bu doon tàkk, milieu de terrain bu dox, Aliou Cissé kenn xamul lu mu ko wax. Lamine Camara fa dëggal démb, Ismaïla Sarr wane boppam, Pape Matar Sarr fañ koo jëlale, Krépin Diatta fa assuré, Sadio Mané na leen maay seen mag, dugal bi bu rëy ba tax El Hadj Diouf doon tëb di dal yëngal stade ba. Samuel Eto'o wax dëgg yàlla fair play na ak gaynde yi Sénégal yi, maanaam nangu na ne ñoo leen mën. Rigobert Song entraîneur Cameroun na loolay dëgg, tey Sénégal moo ñu mën, moo tax mbuqi nañu. Aliou Cissé ne hé waaye jeexagul nag, dese nañu beneen match. Vox Populi na ko xaay ñun qualifié nañ huitième de finale, buñ dóoree Guinée qualifié nañ, bu ñu Guinée dóoree qualifié nañ. Aliou Cissé na ko déedéet, man bëgguma ñu dóor ñu, ndax kanaa xamu leen bii bi nga xam ne Cameroun dugal nañu ko fa maa métti de, neexuma, su ma sañoon du ñu dugal. Ma ngi ko waxee ci info yéen a kaay. L'Observateur na Ismaïla Sarr fa dugal fa passé, moom lañ tànn ne mooy footballkat bi gën a xarañ démb, l'homme du match. Waaye dëgg-dëgg Pape Gueye tamit kenn du moom démb, milieu bi Pape fa koo doxal mayewu dara. Les ko yéen a kaay ne waa CAF yi nag ñoom démb neex la wuñ, ndax seen site ba fañ ko piraté, billet yi ñu doon jaayee 10 000 francs pour seetaani match ba fa am ñu ko piraté di ko jaayee 10 francs, ñaar dërëm. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne tey ji ci samedi ji sénégalais yépp seen nopp yi ña ngi ko jëmale ca waa Conseil constitutionnel, ndax tey la ñuy joxe liste ñi nga xam ne ñooy bokk ci wote 2024 yi, muy liste définitive bi. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. Regard yéen a kaay dëggal ko ne sénégalais yépp a ngi déglu tey juróom-ñaari attekat yi. Liñ bëgg a xam nag mooy 21 candidat yañ joxe woon ci liste bu njëkk ba, ndax ñoom ñëpp fa ñuy bokk wala fañ fay yokk ñeneen, ndax am na ñu def recours ku mel ni Ousmane Sonko, wala boog ndax fañ koy wàññi, ndax xam na ñoo xam ne fa ñoo def ci ñoom recours ku mel ni Karim Wade, Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye Faye. Révélation yéen a kaay ne tey daal mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy Yewwi Askanu Sénégal, ñu xam nag léegi ñan ñooy bokk ak ñan ñoo du bokk. Loolu moo tax nag waa F24 di xoo juróom-ñaari attekat yi nga xam ne ñoom la Sénégalais yëpp di déglu tey. Yaw seetal. F24 fa wax waa Conseil constitutionnel na leen jël leen seen responsabilité te ngeen xam ne li ngeen nar a atte tey jii di ngeen ko layoo ëllëg ca kanam yàlla. Bu leen xool lu neex kenn bay atte lu dul yoon, maanaam xañ koo xam ne war naa bokk ci wote yi, bu leen ko def ndax histoire fa koy bind. Mamadou Mbodj ci Vox Populi ne yéen juróom-ñaari attekat yooyu askanu Sénégal yëpp yéen lay déglu tey, fexe leen waay waay na ngeen atte rek yoon, bu leen andi benn parparloo, ndax ñun fi mu toll nii bëggatuñ kenn ku ñàkk bakkanam ci ay affaire wote, kon atte leen yoon rek. Libération moom fa ñoo xamal ne gaz bi ñu war a génnee Sénégal ba mën di ko jaay bitim réew, bés bi ñu waxoon ne ci lañ koy commencé toxalaat nañ ko de, te bii mooy ñeenteel yoon ñu koy toxal. Ki bëgg a dugal loxom ci lu suqali diwaanu Casamance ba tax mu amal fa tournée économique du kenn ku may Amadou Ba, njiitu jëwriñ yi. Direct News yéen a kaay ne Amadou Ba fa wax ne bi mu demee Casamance fa faa gis ay góor ak jigéen yu am ngor, yu am ay valeur. Yéen a kaay bi ne ko yow yaay njiitu jëwriñ bu njëkk a def tournée bi ni mel ci histoire Casamance. Dakar Presse yéen a kaay fa ñoo xamal na réewum Sénégal mooy juróomeelu réew boo xam ne ci Afrique ñoo dàq tëj ay journaliste ci kaso. Ab rapport buy aar journaliste yi moo ko dëggal, rawatina nag nee nañ at mi ñu weesu muy 2023 liñ fi tëj kaso ay taskatu xibaar fa bëri ba jéggi dayoo, moo tax Sénégal jël cinquième ci réew yi dàq tëj kaso journaliste ci Afrique. Keneen ku ñu tëjoon kaso di doomu réewum France bu jigéen Colline Faye te ñu bàyyi ko ba delloo ko réew mu ñibbi. Source A nee na fa yegg rek nettali la mu doon dund ci kaso Sénégal gi moom tubaab. Yaw seetal. Nee na moom matelas ba mu amoon fa ko bokkoon ak benn.
Jigéen boo xam ne fa hëmb nekk ca kaso ga lu tolloog weer, ñoom ñaara ko bokk. Libération ne Colline Faye, tubaab bu jigéen boobu yemut fa de, nee na askanu Sénégal bàyyi wuñu Ousmane Sonko ba léegi, mi ngi seen xol yi te ñu ngi ci gannaawam. Waaye nee na li ko gën a yéem mooy patriote yi, farandooru Ousmane Sonko yi, dëggu gi nekk ci ñoom, niñ gëmee pro fa jéggi dayo. Laneen lu jéggi dayo mooy juróom benn doomu aadama yoo xam ne fa ñoo yor ngàndaay, bàyyi ba 5 heures du matin ñu dajji dugg ci kër ministre Serigne Mbaye Thiam, mooy këram nga nekk Liberté 6 extension. Bañ yeggee nag, gardien ba fañ koo jàpp, takk na ko toogal fii wala ñu rey la. Dugg ca kër ga, sàcc fa ay téléphones yu bëri, daal di dem. L'Observateur moo ñu ko xamal. Ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal laneen lu doy waar. Yaw seetal. Fa am benn waay boo xam ne am na jabar, nekk ak jabaram ci kër gi, waaye mu am benn dëkkandooram bu jigéen boo xam ne waa ji fa ko nopp. Léegi waa ji dem wax ko ko ne ko: man daal faa la bëgg, damaa bëgg ñu ngoro ci suuf, kenn bañ koo yëg daal, ndax sama jabaram ci kër gi te yow sama dëkkandoo bu rafet nga. Ndaw sa na ko: man bëggantuwuma ak yow te faa bëgg nga bàyyi ma. Tontu boobu nag naqari waaja, fa bàyyi rek ba ndaw sa dem ci duus ba di sangu, mu dem dajji ubbi bunt ba rek, rocc paaka, tiim ndaw sa di ko xoo jam, fa ko koo bojj ba dara jëwër ko. Waaja nag teg nañ ko loxo ba yóbbu ko ca tribunal bu Ndakaaru doon ko xatte. Waa ma ne xatte bi gën a maandu ci lislaam mooy dugal ko ca dus ba, moom itamit jam ko ay paaka rek. Nopp naa la, nobu ma la, nañ génn, génnuñ alul fa jar jam paaka. Boo doon góor jantal dëgg nga ko fay bàyyi seeti keneen, ndax ku lambu yaa tey fa ngay daagu fañ la nobee. Lii affaire ñàkk jom la, ah lii affaire.